Charles, bàyyi.
Non, non, man
On a fait un jàkkaarloo apaisé. Coupe d'Afrique bi, xoolal, kaay ma wax la, jàkkaarloo musul mel nii. Bu leen ko yàq.
Voilà, wuyu ma.
Bu leen yàq.
Non, dama lay amul, bu leen yàq. Voilà, wuyu ma, wuyu ma.
Gars yi mënuñu yaru normal.
Il fallait mu yàq xew bi. Bouba, il fallait mu yàq xew bi.
Ñun ñu fi newuloon, est-ce que mën nañu poser question lu tax ñu war a distribuer?
Ministre, xam nga lépp. Xam nga lépp.
Dama bëgg a xam rek.
Xam nga lu muy waxee, boo seetee ni ñuy distribuer parole yi, Papi jox mu jël na parole quatre fois, loolu dafay dakk bu ñuy waxati football.
Football daal benn affaire.
Parce que en réalité, non, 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 déjà daf may déglu.
Non mais bàyyi.
En tout cas, si c'était un examen, yow yaay admis.
Ma ne déggoo ma ne parce que xam nga nag Non, xam nga dañu nekk ci réew moo xam ne nanu waxante dëgg.
Bon, ñu ngi deuxième tour alors.
Da ngay judd, ma judd, ngay seetaan football, may seetaan football, ngay football, may football. Demoo ci école bi jàng ko, demoo ci ki nga jékki-jékki nga ne man maa gën a xam football, te loolu moo am Sénégal. Dafa am ñoo xam ne dañu jël accaparé football, te ñu ci gën a bëri dañoo lajj ren. Non, non, bàyyi ma eggali. Ñu ci gën a bëri dañoo lajj. Boo waxee ñu ne ñi war a xam football, ñi war a wax football ñoo ko war a wax, xamul, te ñu ci gën a bëri dañoo lajj. Te loolu nag Bu examen amee, ñiy lajj, ñeneen ñi téye woon rek, constant rek, téye ko, bàyyi ko rek, gis li ñu gis, ah, dem bay joxe ay score ci émission bu mag bi.
Il faut ñu wax.
Ñu koy def di ko defaat.
Mais benn yoon nga ko def.
Mais non, mais
Mais tout est parti de là-bas. 2-0 yooyu fa la affaire bi jaar.
Non,
3-1, 3-1.
Xam nga lu tax? Non, xam nga lu tax? Non, xam nga boo jëlee, non, boo jëlee sa téléphone, nga posté benn affaire.
Malox.
Waaw, mais attends, waxuma, je parle pas de, non, je parle pas de yow, sa Malox bi. Boobu non, ma ne boo jëlee sa téléphone, sant Yàlla, ñu bëri di la xool. Nga jël sa téléphone, ñu Sénégal joué ñaari match, nga gis que ni doj yi bëri na, xeer yi bëri, yow nga jël sa initiative bu bopp, jël sa téléphone, filmer sa bopp, ne man d'accorduma ci xeer yi, lii ak lii laa gis, joxe ay firnde yu leer, contexte yi ngeen di wax, heure de match yi, état pelouse bi, manque de préparation par rapport ak Covid bi, ñi nga xam ne équipe B bi joué, yooyu yëpp nga teg ko constant ci benn affaire. Ah, am na ñoo xam ne dañ lay bind sax ne la yow est-ce que ça va? Am na ku ma bind keroog ne ma bi ma posté loolu, mënoo, mais yow est-ce que wér nga? Parce que c'est am na ñoo xam ne moment boobu amuñu fitu génn encouragé kenn. Kooku après ma woone ma ni may baaloo Aliou Cissé, loolu laa la baaloo. Donc tey jii nii les rôles sont redistribués. Ñi nga xam ne dañ doon toog fii di jéem a jaay expert, di ñu bëgg a sonal, di ñu jéem a kii, ku wax ñu wax, ku waxul ñu wax. Ah de, xam nga lu tax? Xam nga la moo tax? Xam nga la moo tax? Histoire moo bindu ren. Lii mosuñu koo gis ñun ñëpp. Donc nag Malal, ku wax football, amul ay way, moi j'ai fait la CAN de 86, suñu yoon newu si.
Mais ñun on doit même être consulté.
Voilà, parce que voilà, on a vu juste, am na ñoo xam ne pharmacie lañ daan dem, mujj gi ñu xeeb Malox, man dem yokk ci kii Doliprane. Maanaam léegi xam nga li ma la bëgg a wax tey jii nag affaire bi.
Mais Bouba, yaa am une lecture lucide.